Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook mercredi 13 mai 2020, doon 19 fan ci koor gi. Guddik tey di nekk guddik 20eel gi, incha Allah. Sëriñ bi dafa wax ni guddik 20eel ga, ku ca julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri ba saar wa jeex benn yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon. Ne loolu ku ko def, dees na ko bindal tuyaaba ju tol ni limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp, yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal buy dugg aljana. Kon julli gaa ngoog, yàlla nañu ko suñu Borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq yeggul, bi barakati Cheikh al Xadim.
Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban